Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ci bisub ajjuma, ñu dugg guddi gaaw, yendoo 29 ci Shaabaan, di benn fan ci weeru avril. Daje nañu fii niñ ko daan defee, di seenu weer wi, ni nu ko sharia sante bu weer amee 29. Gën a yitteel ci weer wu màgg wu barkeel wi di weeru koor. Biñ fi dajee taatan xibaar yi ñu dikkal, am nañ ko ci Sénégal, fi ñuy wax Yëmbal, Cité Comico, ku ñu wax Abu Mariama Mansour Ba gis na ko. Am nañ ko ci réew yi ñu dendal, Gàmbi, sunu mbokk di boroom xam-xam bu ñu xam, xam ko bu baax, xam jëmmam, xam xam-xamam, dem ba këram, docteur Mbaye Kebaka. Ci Mali, docteur Mohamed Traoré. Ci Côte d'Ivoire ak Éthiopie, bu ci ne feeñ na fa. Bu ñu génnee sous-région bi, dem ba Saoudia, feeñ na fa, Koweït feeñ na fa, Palestine feeñ na fa, ak yeneen réew yu bari. Te lislaam lim ñu sant mooy suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Suumu li ru'yatihi moo yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum, ñoo bokk xitaab, mbooloom jullit ñi lay waxal, waaye amul istisna, waxul ak xeet bàyyi xeet, waxul ak réew bàyyi réew. Kon nag ci loolu la ñu sukkandiku di gëm ne weer wi sax na. Fa man shahida minkum shahra falyasumhu, gàllu na ci kaw jullit yépp yi dégg xibaar bi. Kon Yàlla nu Yàlla may nu woor ko ci bismillahi rahmani rahim, ci woorin wut gërëm loo Yàlla, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin.